La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا منسفلا. نصرتني فإنك النصير ما أيبي إنك البصير. ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من باك ومبتسم. للمصطفى كليتي كل سنة مدحا صلاة وحباب حسنة. يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجر كثير. أمين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Mouhamadoul Bachir, yaa njaboot gi nga àndal di sang yu tedd yii, Serigne Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif ak sang yi nga àndal, Serigne Amdi Khady Fall, jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall, moo leen di nuyu, di leen siyaara, te nuyoo boo bii ak siyaara boo bii ak kàddoom mu teg ko ci loxol rakkam ju baax ji di taalibeem di sëñ Saliou Fall mu Cheikh Mamadou Mountakha Fall, muy sëñ Saliou Faat Sow. Ne na ni ngeen ko nuyul sang bi te siyaaral ko sang bi. Ay kàddoom nag ñoo koy joxe, waaye wax na ne ab xolam sedd na, am xelam dal na. Li dalal am xelam mooy liggéey bii mu fas yéene liggéeyal maamam maam ci Ibrahima Fall, daje gi mu ko dajeeg Cheikh Mamadou Mountakha Seydi Sadat, ne loolu dalal nam xelam. Ne sedd gi mu sedd ab xolam it, ne saa borom mi nga xam te ni ci coobareem la ko booleeg Cheikh Mamadou Mountakha liggéey bu màgg bii, ne loolu nag sedd na ab xolam. Na nga ko seeral bu baax a baax. Nee nag mi nga sàkku nga ñaanal ko moom. Li muy ñaanlu nag mooy sa maam ju baax ja, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, la mu waxal maamam ju baax ja, la ca maamam ju baax ja tontool la si am di Xadi Fall di wax. Ba ko baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nee Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ma loo gën a bëgg ma defal la ko. Maam Cheikh Fall da koy li ma gën a bëgg muy suba gu ma xëyee gën la fee bëgg. Sëñ am di ne loolu la bëgg moom it. Ba mu ko delloo ni ko Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga wax ma tey loo gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko li ma gën a bëgg mooy sa càng gi fu mu yegg na fa sama njaam gi yegg. Nee nañ ko ko ñaanal. La ci mujj nag, ba mu ko ne Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ma tey loo gën a bëgg ma defal la ko, da ko ni jékku sa ndigal. Sëñ Amdi Khady Fall nee na nanga ko ko ñaanal ci barke Cheikh Mamadou Mountakha, mu jékku ndigal sëñ bi ba lu ko sëñ bi digal mu ànd ak dongo yi jekk ko ak jëwriñam ju baax jii di loxoom di léppam. Ridan wa rahmatan min Allahi badi xayra min adunya wa ma fiha jami. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu def ko ba def lu koy njortam. Di jot li nuyoo bàyyi ko si moom jëm si jëwriñ ji nga xam ne moo fi teew, teewal fi Cheikh Modou Mountakha, muy Cheikh Modou Bachir moom sëriñ Abdou Khadir. Di ñaan Yàlla sunu borom moom it Yàlla yàggal ak dundam Waaye Yàlla wéral ay cëram, waaye Yàlla mottali yéeneem ak i naalam ci liggéey bu màgg bii nga xam ne moom la taawu di ko liggéeyal Serigne Touba maamam ja, waaye di ko liggéeyal sëriñam bi di sangam bi di Cheikh Modou Mountakha. Li mu si bëgg Yàlla na ko am, waaye li si Cheikh Mountakha bëgg lépp Yàlla na ko am. Di siyaare bu baax wala di jottali ab nuyoo moom it mu jëm si jëwriñ ji toog di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif, ci liggéey bi nga xam ne taxawaay yi nga xam ne yëpp ak yitte ji nga xam ne am na ko, suñu borom dogal ko diggam ak Cheikh Rafal ak diggam ak njabootu maam Cheikh Rafal, ba sëriñ bi doxale ko si lépp loo xam ne nii mi ngi koy séq ak ñi nga xam ne ñooy njabootam gii di njabootu Cheikh Ibra Fall, rawatina jëwriñ Cheikh Rafal ji. Jataay bii nag li nga xam ne moo ko waral mooy ndigal loo xam ne ñun ñëpp xamoon nañ ko. Bu nu fàttalikoo keroog bi nga xam ne sëriñ Amdi sëriñ mi Cheikh Modou Mountakha mu ngi yeesal ndigal yi si sëriñ Amdi Khady Fall, da ko ne woon ñett yii rek moom la ñu dëgmal, ma bëgg ngeen def si seen yitte. Bi si jiitu woon moo doon koor gi, liggéeyub koor gi muy liggéeyub ndogu yi. Bi si toppoon moo doon kënzul kitaab, mooy liggéey bee ñu liggéey sa daara ja. Waaye bi ko ñetteeloon nag mooy liggéey war ma ji nga xam ne moom la dénkoon njabootu Cheikh Ibra Fall gi si jataayub sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda, Yàlla suñu borom yeesal yërmande si kawam. Muy liggéey boo xam ne sëriñ bi dafa jàpp ne ndigal ni kënzul kitaab toll, ndigalul kënzul kitaab wala ndigalul ndogu yi noonee rek la ndigal li toll, ndax baatum ndigal la te mi ngi bàyyi ko si ki ko war a joxe, mu jëm si kim ko war a jox. Kon ndigal loolu dayo bu ndigalul ndogu yi am wala kënzul kitaab wala beneen ndigal bu mu mën a doon, dayo boobee rek la ndigal li am. Naka jekk nag mu boole woon nu ak jëwriñ ji toog di Cheikh Modou Bachir, lépp loo xam ne luy bàyyi ko si moom la, di jaar si sëriñ Bassirou mii, di ak jaar si sëriñ Cheikh, di agsi fii jëwriñ Cheikh Rafal ji, mu di ko yaatal si kër njabootuk Cheikh Rafal. Sëriñ bi nag digle woon wala sëriñ bi santaane woon nu defaat yitte si ndigal loolu yi, ndax day ndigal lu ko ñor, yaakaar naa kilifa yi daanu si dellu si. Li ko waral nag wax na ko ba tàyyi, waaye sëriñ bi dina si dellu si. Xanaa dañuy ubbil rek sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam, te sëriñ bi jox leen ndigal, jox leen baat ngir liggéey bii nu xam ne dañ see war a soobuwaat soobu goo xamante ni jii mosuñu see dañ sax, waaye nag sëriñ bi dafa yeesal ndigal li, defaat si yitte joo xamante ni jii mandargaal ko yittey boppam, ndax àgg na si yëkkati ab lim boo xam ne lim bu am solo la, joxe ko ni muy joxe addiya, ne lii dama koo joxe addiya si ndigal li nga xam ne moom la ma Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha jox si lépp loo xam ne mën naa ñoŋal ndigal li ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Loolee nag ndigal loolee nag moom la njaboot gi taxaw si ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall, mu teg aw yoon wane ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, def ay soññee woo ñi nga xam ne ñëpp ñoom la yilif, wax ne na ñëpp àndandoo soobu si liggéey bi nga xam ne wala ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Modou Mountakha joxe, muy nu sàmmal ko war may dëkk bi si na nga xam ne noonu la ko bëggee, muy si ay ab yar, muy si ay teggin, muy si ak dal. Moo waxaloon boppam ni Serigne Touba dem na ba ñëw te xat dammul dara tuuruwul, noonu rek la ko bëggee. Mu ne nañ laabirante, nañ soññeente. Kon tegal na aw yoon sëriñ bi, yoon woo xam ne sëriñ bi dana si dellu si. Liggéey boobee nag moom lañ liggéey ba agsi fii, sëriñ bi wax ni Cheikh Modou Bassir dina teewaat fii nag yeesalaat baat boobu yi, wane joxewaat yoon wi nga xam ne moom la bëgg, moom la sëriñ bi bëgg nu aw si yoon wa. Liggéey boobu ñu doon taxaw nag, sëriñ maam Cheikh Fall mii moom Chérif Assane Fall moom mooy dikk léegi leeral li nga xam ne lépp jaar na fi, li nga xam ne teg nañ ko si ay jumtuwaay ngir mën a jekku ndigal loolu nga xam ne mooy ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Suñu noppee nag sëriñ Saliou mi nga xam ne moom la sëriñ bi moo fi teewal sëriñ bi, yor kàdduk sëriñ bi, yor baatub sëriñ bi, moom it mu ñëw teew wax li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi. Su ko defee ndigal li nga xam ne moom la sëriñ Bassirou Mbacké indi, wala kàddu yi nga xam ne moom la andi, mu jotal ko njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Baat boobu nag moo waroon a jiitu sax xañ na, waaye sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ne nanu lëlu saytu gannaaw bam ñu joxee aw yoon, jox ñu ay tegtal, wax ñu lay ak bëggam, ñu ne nañ dajale mboolem ku bokk ci kër maam Cheikh Ibra Fall, muy njabootu boppam gi, muy seex yi, muy taalibe yi, fu nu mën a ne, nu def ay daje booba ak léegi, kenn ku ne indi xalaat wala pexe yoo xamante ni si dina tax liggéey bi ñoŋ Ba ñu àggee si cëppaa ndaw da nag wax xamal ko sëriñ bi, sëriñ bi rafetlu ko, génne ab lim ne lii maa ko tàmbalee si liggéey bi, te sant naa leen ngeen yaatal ko, ñu woote bis boo xam ne wala ay bis yoo xam ne bisi jaayante lay doon, mu mel ne ni ñuy liggéeyee ndogo yi ak ni ñuy liggéeyee Kanzul Kitaab wala leneen dugal lu fi ñëw, nu taxawu baat bii ni ko Cheikh Modou Mountakha bëggee.
Ñu ngi nuyu Cheikh Bassirou Mbacké, sunu gan gu tedd gi fi nekk ak mboolem ñi mu àndal, di ko jottali nuyoo sëriñ bi, waaye di ko jottali mboolem nuyoo yi murid yi nekk ci biir liggéey bi, ñu ànd kook ñoom. Sëriñ bi, ni ngeen ko xamee, bi sëriñ bi toogee ci toogaayu maam Cheikh Ibra bi ak léegi, bokk na ci li ko gën a ñor, te ngeen waxoon ko keroog, ngeen waxoon ko mu bokk ci ay ndigal yoo xam ne ñetti ndigal yu ngeen ko limaloon, ndigalu war may Tuubaa yi ji da cee bokk. Waaye nag sëriñ bi fonk ko lool, ndax moom ci dégg-déggam ndigal bu jugee ci sëriñ Touba rek ndigal la koy jàppee, benn ëpp ci moroomam. Kon nag boobaak léegi sëriñ bi joxe woon na ndigal mboolem koo xam ne ni dangaa nekk ci biir njaboot bi, nga bokk ci njabootu boppam gi, bokk ci rakkam yi, bokk ci seex yi ak jëwriñ yi, ñu def ay lël yoo xam ne dañuy waxtaan ci li nga xam ne nii mooy lii sëriñ bi dénkuñu muy war may Touba. Loolu nag tekkiwul ne la fi nekkoon baaxul, waaye li muy tekki mooy dañ koo bëgg a gën a yeesal, gën a jëmmal ko ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu taxoon na nag ñu taxawal ay bisu waxtaan yoo xam ne du ay bis yu bari la, du benn du ñaar, bu ci nekk rek am na lu ñu tënk ko ci këyit. Bokk na ci loolu nag dañoo yeesalaat li nga xam ne mooy commission yi, maanaam bureau bi. Waaye nag commission yooyu la ko jiitu, dañuy leeral sëriñ bi ne dafa am loo xam ne moom dañ koo bàyyi saxal ko. Ñaari bànqaas yi dañ ko bàyyi saxal ko. Benn bi mooy li ñuy wax secrétariat permanent, mu ëmb sunu kilifa yi nga xam ne ñooy sunuy mag, ñun rakki sëriñ bi, te sëriñ bi teg leen ci kanamu liggéey bi. Commission yooyu, bànqaas boobu ñuy wax secrétariat permanent, bokk na ci sëriñ Assane Fall mu sëñ Modou Moussa Fall, bokk na ci sëriñ Mortala Fall mu sëñ Abdou Sakkoor, bokk na ci sëñ Baye Ndam Fall mu sëñ Ali mu sëñ Mortala Fall, bokk na ci sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Aliou Fall Mbor, bokk na ci sëriñ Ousseynou Fall ñu bokk ak sëriñ Assane. Loolu la ñuy wax secrétariat permanent bi, mu ëmb ay kilifa yoo xam ne ñooy suñuy mag ci liggéey bi, doon suñuy kilifa ci liggéey bi. Ñoom nag ñooy xalaat, di xalaatal liggéey bi, di joxe, di ko jox beneen bànqaas boo xam ne dañ koy wax coordination générale. Coordination générale boobu nag moo dox diggante sëriñ bi ak secrétariat permanent boobu ñuy wax. Coordination générale boobu man mii ci laa bokk, sëriñ Dame Sodo mii ci la bokk, sëriñ Khadim Faye mii ci la bokk. Ñun ñett ñoo nekk ci coordination générale bi. Mooy ñoom ñii di suñu kilifa ñoo ñuy xalaatal, waaye ñooy jëfe nag xalaat yi di àgg foo xam ne ñoom mënuñu faa àgg wala seen jot mayu leen ko. Bu ñaari bànqaas yooyu weesoo, dafa am ay commission yoo xam ne dañ koo teg. Commission yooyu toll ci juróom-ñeenti commission. Bi ci njëkk mooy coordination des groupes d'intervention, maanaam bànqaas la boo xam ne nii mbooleem groupe yi nga xam ne nii, kuréel yi nga xam ne nii, muy groupe yi nga xam ne dañuy dem ci terrain bi, ci biir dëkk bi, yore di saytu warma ji, ñoom ñii waa coordination ñoo leen di waajal. Bu ñuy dem ñu wax leen li ñu war a def, dénk leen, wax ak ñoom, xam ñan ñooy dem, xam bis bu nekk groupe bii dem. Maanaam kuréel yooyu di dem nag ci biir terrain bi, ci biir liggéey bi, ci biir dëkk bi, ñoom Dafa am ñu leen jiite ñoo xam ne ay jëwriñu kuréel yooyu la ñuy doon. Nga xam ne ñoom ñëpp nag dañuy wéy ci waawu ko bànqaas bi ñuy wax coordination. Ñaareelu bànqaas bi ci commission yi moom la ñuy wax comité de discipline, maanaam mooy yor lépp loo xam ne nii dafa jëm ci yar bi ak teggin yi ak doxalin yi. Ko ko jiite mooy Serigne Cheikh Mbacke Anta Ngunda. Waaye coordination des groupes d'intervention bi ñu njëkk a wax, Serigne Assane mu sëñ Amdi Nogoy moo ko jiite, moo nekk ci seen kanam. Ñaareelu commission bi di comité de discipline, commission de discipline, sëñ Cheikh Mbacke Fall Anta Ngunda moo ko jiite. Ñetteelu bànqaas bi muy commission communication, information ak communication, mooy fexe ba li nga xam ne ni moom la kuréel gi war a jàllale ci ay xibaar ak ay doxalin mu jëm ci biir kuréel gi ak jëm ci biti kuréel gi, ci nit ñi nekk ci biti ak ci imaam yi, chef de quartier yi, bàjjanu gox yi, kuréel yi, daayira yi, délégué de quartier yi. Ñoom ñii communication ñoo ko yor, communication, waa communication et information ñoo ko yor. Ki leen jiite mooy Serigne Bada Fall. Ñeenteelu kuréel bi mooy kuréel bi ñuy wax Kër Maam Cheikh. Kër Maam Cheikh, ñeenteelu bànqaas bi mooy bànqaas bi ñuy wax Kër Maam Cheikh, bureau Kër Maam Cheikh. Ñi nga xam ne dañ leen di indi, war leen a yedd, war leen a yedd, war leen a labiré. Léeg-léeg def ko ci mbedd mi day jafe, léeg-léeg sax nit ñi dañuy dal ci kaw, ci seen kaw, ndax yàkkamtee teg loxo, yàkkamtee delloo ki ñu jàpp ci ñoom te mu bokk ci ñoom. Moo tax nag fii rek lañ koy mën a defee ci Kër Maam Cheikh, waaye jubluwuñ ci lu dul laabire leen, yeddaat leen, bàyyi leen ñu dem ni ko sëriñ bi waxe woon. Juróomeelu bànqaas bi mooy bi ñuy wax commission logistique, ki ko jiite di Sëriñ Fallou Fall Njam. Waaye bureau Kër Maam Cheikh tamit ki ko jiite mooy Sëriñ Gunda Fall mu sëñ Amdi Modou Mbenda ak sëñ Daam Fall, sëñ Daam Gunda, ñoom ñoo ko jiite. Ñoom ñaar lañu boole ñu jiite ko. Juróomeelu commission bi mooy commission logistique, ku ñuy wax Serigne Fallou Fall Njam moo ko jiite, mi ngi fii ci mbooloo mi. Commission logistique nag ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu matériel, muy oto yi, muy dàll yi, muy jumtukaay yi, làmp yi, torche yi, yëre yi ñuy sol ak mboolem jumtukaay yi nga xir dugal ay kilifa ci liggéey bi, laaj seen xalaat ngir mën a jëme ci liggéey bi ci kanam. Ndax liggéey bi dafa ubbeeku, doonul loo xam ne waa kuréel gi rek ñoo ko yor, waaye ci sunu xalaatin, sunu doxalin, dañoo jàpp ne dañoo war a ubbeeku nag ci dëkk bi. Gox bu nekk ñu dem fa, penc mu nekk ñu dem fa, dem ci leader d'opinion yi, maanaam ñi nga xam ne ni am nañ baat te ñu ngi leen di diglu, wax ak ñoom, ñoom ñu doon suñ ñoo xam ne dañuy jàppale ci biir liggéey bi. Kon nag dafa mel ne liggéey bi, médiation et relations extérieures bi Baye Ndam jiite, Baye Ndam moo ko jiite, ak communication, ñoom buñ doxalee seen liggéey dëgg-dëgg, liggéey bi dana dox te coow du am. Lu bëri sax ci li ñu waroon a def ci biti, ci dem saytu nit ñi, dem intervention ci terrain bi, loola dana ko li seen liggéey ñoom ñaar, médiation et relations extérieures, information et communication, danañ ko yombal. Juróom-ñaareel bi, juróom-ñaareelu bànqaas bi mooy commission sociale. Sëñ Fallou Fall mu sëriñ Amdi Yaasin moom lañ fa teg. Ndax Mbàkke, xam ngeen ne liggéey bii ñi ci nekk dañ cee sóobu rek ngir jëmmi Sëriñ Touba. Moo tax nag léeg-léeg du ñàkk nag mu laaj ñu leen di taxawu ci yenn yi, bu ñu gaañoo ci biir liggéey bi, bu ñu amee ay jafe-jafe, bu ñu amee ay soxla. Loola moo tax ñu xalaat defar bànqaas boo xam ne dañ koy wax social. Sëñ Gala, sëñ Amdi Fall mu sëriñ am, sëñ Fallou Fall mu sëñ Amdi Yaasin yore ko. Juróom-ñetteel bi mooy bi ñuy wax supervision. Juróom-ñetteelu bànqaas bi, supervision nag, Mbàkke, boo gisee ñu taxawal ko, dafa doon bànqaas boo xam ne dafa am solo ci liggéey bi, ndax coow yi day bëri ci éléments yi dem ci terrain bi. Waaye nag dañoo xalaat ne bu ñu leen boolee ak ay kilifa yoo xam ne dañuy topp seen ginnaaw, yor ay oto, fu ñu teg seen tànk ñoom ñu teg fa seen tànk, saytu li ñuy def, Bu fekkee def nañ loo xam ne jàpp nañ ne lii jaarul yoon, ñoom waa supervision ñoo koy jubbanti. Kon ñoom daal ñooy saytu liggéeykat yi. Ñoom waa supervision, ñoom ñooy saytu liggéeykat yi, ñooy xool li ñuy def ba xam jaar na yoon am jaarul yoon, ndax coow yu bëri yi ci am. Juróom-ñeenteel bi nga xam ne moom la ñuy tëjee mooy commission chargée de la mobilisation des ressources, commission finance chargée de la mobilisation des ressources. Commission supervision bi ko jiitu te ma waxoon ko sànq, sëñ Jiili Fall mu sëñ Modou Aminta moom moo ko jiite. Bu ñëwee ci commission chargée de la mobilisation des ressources, des finances chargée de la mobilisation des ressources, ki ko jiite mooy Serigne Assane Cilmaxa, di doom ci Serigne Amdi Khady. Moom moo jiite commission bi. Commission finance nag, ñoom lépp loo xam ne nii mooy fexe ba kuréel gi di am xaalis, li ñuy wax ingénierie financière, fexe ba kuréel gi di ubbi ay bunt yoo xam ne day jural kuréel gi xaalis bi nga xam ni moom la ñu soxla ci liggéey bi, ñoom ñoo ko yor. Ki ko jiite di Serigne Assane Fall Cilmaxa. Mbàkke, lii lañ bëggoon a leeral leen ci doxalinu bees wi nga xam ne nii boobaak léegi ñu ngi ciy def ay lël di ko waxtaane. La ci topp rek, Mbàkke, mooy ñu leeral leen ne ñu leeral leen ne la ci topp mooy ñu leeral leen ne Sëriñ Amdi Khady Fall, sëñ Daam Soodoon léegi doon na ko junj, wax na ne sëriñ bi am na lim bu mu joxe, waaye sëriñ bi, sëñ Amdi Khady Fall, yëkkati na 20 million génne ko jox ko kuréel bi. 20 millions yooyu nag bëri na loo xam ne mën nañ koo def, mën nañ ko cee def. Waaye it dafa mel ni sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra, bu yëkkatee, bu sëñ Muntaxa Mbàkke yëkkatee ñeenti daamar muy ay oto joxe ko, ay 4x4, sëriñ bi dafa da moom it yëkkati 20 million joxe ko. Mel na ne kon képp koo xam ne ni da ngaa yaakaar Cheikh Ibra, képp kuy rakkam, képp kuy doomam, képp kuy seexam, képp kuy bokk ci jëwrin yi, jàpp naa ne sëriñ bi am na fu mu la woo. Fi mu la woo nag mooy nga xam ne ndigal lii ak ndigal yëpp a tolloo. Ndigal yi weesu bu ci nekk dafa laajoon xaalis boo xam ne moo koy doxal, waaye ndigal lii dafa laaj xaalis boo xam ne moo koy doxal. Xaalis boobu nag sëriñ bi am na lu mu ci yëkkati joxe, waaye woo na ci ñëpp, woo na ci ñi Yàlla mëne gan, woo na ci ñi nga xam ne dañuy jéem, woo na ci mbokku taalibe yëpp, wax ne képp koo xam ne nii jàpp nga ne bu la Sëriñ Touba digalee war nga koo jëfe, woo na la ci liggéey war may Touba ji. Loolu nag Mbàkke, jàpp nañ ne buñ demee ba tàmbaliwaat ba génn koor gi, ba génn koor, ba génn tabaski gi, jàpp nañu bis yoo xam ne bisu jaayante lañ koy tuddee. Muy buñ tàmbaliwaatee liggéeyu Kanzul Kitaab bële ba am ay fan, dinañ ko biral wax kañ lañ koy jàpp. Kon Mbàkke, ñu ngi leen koy yëgal, di ci sàkku seen xalaat, di ci sàkku seeni ñaan, waaye di ci sàkku seen taxawaay. Ñu ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax tey jéggulu.
Nee na mi ngi nuyu sunu kilifa yu baax yii di njabootug sëriñ bi, nga xam ni fu nu mos a jotee ndigal rek ci ñoom ñii lay soqi koo, muy kàddu yu bàyyi koo ci sëriñ bi, muy sëriñ Basiiru mii ak sëriñ Cheikh Abdou Latif. Naka jekk ñoo ni yët si ay ndigal yu bàyyi koo ci sëriñ bi. Noo ngi leen sant nag, ndax dañoo am cawarte lool ñoom. Nee na loolu yi dañ ci am cawarte lool, am ci mbégte lool, ànd ceeg nu nit. Kon nag noo ngi leen di sant di leen ñaanal ci barkeb sëriñ bi, Yàlla dolli leen ak wér te guddal seenu fan ba ñu yàgg ñëw fii dinu jox si ay ndigal. Mi ngi leen di sant bu baax, di nuyu it bokki murit yi mu fekk itam, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, Di kër yëpp.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Xanaa kàddu yi moom du gudd,
Nee na kàddu yi de moom du gudd, ndax ki war a wax mooy sëriñ bi,
ndax ki war a wax mooy sëriñ bi, te dana jël kàddu gi wax li mu war a wax.
te dina jël kàddu gi wax li mu war a wax.
Xanaa li may wax kay mooy
Xanaa li may wax kay mooy lii ñu nu jox.
lii ñu nu jox, dama bëgg nu xam nun ñëpp ni
Dama bëgg nu xam nun ñépp ni du lu tuuti, ndax liggéey bi
du lu tuuti, ndax liggéey bi ñaari liggéey lañu sëriñ bi jox.
ñaari liggéey lañu sëriñ bi jox.
Nit ñi dëgër nañu bopp,
Nit ñi dëgër nañu bopp,
ndegam kàddu sëñ bi lañu mënta doxal,
ndegem kàddu sëriñ bi lañu mënta doxal, ay si maag nun ñu tuut ñii.
asama nun ñu tuut ñii. Ma bëggoon nag nu am aw doxalin weneen wow
Ma bëgg nag nu am aw doxalin waneen wow dañu koy doxale, ndax suñu ko deful itam lii nu bëgg duñu ko mën a am.
dañ koy doxalee. Suñu ko deful itam lii nu bëgg duñu ko mën a am, te li nu bëgg mooy li sëriñ bi bëgg rek.
Te li nu bëgg nag mooy li sëriñ bi bëgg rek, ndax sëriñ bi dafa wax ni dóorluwul, xawiwul sutura, rëyluwul it.
Ndax sëriñ bi dafa wax ni dóorluwul, xawiwul sutura, rëyluwul. Yett yooyu la sëriñ bi wax ne bu nu ko def,
Yett yooyu dal sëriñ bi wax ni bu nu ko def.
te nit ñi dañoo dëgër bopp, neexu ñoo wax rek ñu def lañu la nga bëgg.
Te nit ñi dañoo dëgër bopp, neexu ñoo wax rek ñu def la nga bëgg.
Te li sëriñ bi bëgg nun bu nu sañoon, ginnaaw dugg na suñu nopp, ni mu ko bëggee danañu ko ni defalee.
Te li sëriñ bi bëgg it noonu bu nu sayan ginnaaw dugg na sunu nopp ni mu ko bëggee dana na ko ni defale.
Kon nag dama bëgg nu waxtaanaat ci doxin wi, ndax bu nu ko deful it
Kon nag dama bëgg nu waxtaanaat ci doxin wi, ndax bu nu ko defulit dina sooxe ci fànn
dana sooxe ci fànnu ñu dëgër bopp ñi nga xam ne kenn mënu leen a wax dara bañ dégg mu dugg seen bopp.
ñu dëgër bopp ñi nga xam ni kenn kenn mën leen a wax dara ba mu dugg seen bopp.
Te li sëriñ bi bëgg bañ itam nu fexe ba bu mu am, waaye ak bëggam moom nan fexe ba mu am.
Te li sëriñ bi bañ itam nu fexe ba bu mu am, waaye ak bëggam moom nan fexe ba mu am.
Loolu daal laa noon dinaa leen ko dolli, nu seet nu koy defee ba loolu mën a am, ba li sëriñ bi bëgg am.
Loolu daal laa nu den ko dolli, nu seet nu nu koy defee ba loolu mën a am, ba li sëriñ bi bëgg am.
Waaw, asalaamaaleykum, loolu rek laa ci.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi nuyoo bu baax di siyaare ci ndigalul Sëriñ Basiiru mii, moom itam mu di leen nuyu ci turu Cheikh Mamadou Mountakha. Sëriñ Basiiru dañ koy nuyool rek te bàyyi ko mu leeral li ko sëriñ bi yónni. Ñëw bi itam mu koy tàmbalee ci Sëriñ Amdi Xaddi mi Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf, jiite njaboot gépp. Di nuyu itam ñu ko fi teewal ñëpp, di ay rakam, di ay doomam, di bokki taalib yëpp ak Cheikh Sepp. Sëriñ Basiiru daa ñëwoon ngir jottali kàddu sëriñ bi, waaye muy lu mu sawar itam ñëw ci yéen ngir andi leen ndigalul sëriñ bi. Sawar na ci ngir saware jële ndigal kër Sëriñ Tuuba andi ko kër Cheikh Ibra, ndax la ca nekk ci teyaaba ak fay ak sun borom gu rëy, ndax diggante boobee waxtu bu nekk ay xar baax cay am ak kiimaan ak ndimbali sun borom ñoo ñooy seq. Moo tax Sëriñ Basiiru sawar na lool ci jëm si fi, ci andi fi ab liggéey. Sawar na ci itam ngir yéen ñi yor liggéey bi, xam na cofeel bu ngeen am ci moom, te cofeel gi ma nga tàmbale ci Sëriñ Amdi Xadi, xam na ko bu baax. Sawar na ci itam ngir li leen sëñ bi liggéeyloo muy sàmm ormay dëkk bi, xam na ne dara jiitu ko ci ab liggéeyam. Bu ko sëñ bi joxee kàddoom mu yor ko di ko jottali taalib yëpp, ànd ak sëñ bi ci liggéey bi, liggéey bu mu mën a doon, sëñ bi Sëriñ Muntaxa jiital ko ca, mu ne ko taxaw ko liggéey bu mu ko jox bu mën a doon, bu ca taxawee daf ko defee nu rafet bu mat sëkk, bu sëñ Muntaxa rafetlu lool. Kon seen liggéey bi di sàmm orma ji dara da ko jiitu ci ab liggéeyam, ndax balaa dara mën a sotti baax day tege ci yoon, te tege ci yoon nag la sëñ bi bëgg, moo tax mu sàmm leen orma ji. Te nag orma ji bu nu seetee itam Waxaat nañ ko, waxati ko, seen dénk nañ ko fi ñu bari ba ga sëñ ba fi sëñ Muntaxa delloo ci autorité yi. Waaye loolu lépp taxul mu amee woon ko ni mu ko bëggee woon. Waaye bi mu ko joxee Baye Fall yi nag, ñëpp gis nañ ne Baye Fall yi taxawoon nañ ci taxawaay boo xam ne yittewoo ko, yittewoo koo xam ne ni Cheikh Ibra baa ko bu jote ndigalu Sëriñ Tuubaa rek di lañ defaat ndigal li itam. Ginnaaw doomu aadama nag moo aajowoo fàttali ak daggi, kon dafa mel ne fabuwaat gi ak yeesalaat gi ak yàkkale xalaat yi ci luy rafet aw doxin rek la. Waaye xam nañ ne ba ngeen jotee ndigal li ci bu njëkk ba léegi teggiwu leen seen tànk, doye diwut, dang dangiwu leen. Waxtu wu nekk danañ xam ne li ngeen cee doxee mooy lañ koy waxee ndigalu Sëriñ Tuubaa lu dul kër Seex Ibra moom naka jekk bakkan lañ cee teg. Te dégg naa ci yéen ba tey ñu wax ne ba fi ay xew-xew amee ba bakkan des ca it, dañoo wax ne bakkan yooyu su suñu borom dogal la ñu waroon a jaare foofu. Kon ñoom xewal la ci ñoom, dañoo taxee ji rek. Waaye itam gisoon nañ ne ak nu mënoon demee it lu tax ñu bàyyee ndigal li, tax ñu saggane ko, ndax xale ba ñoo doon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xale ji moo ëpp ñuy rot, ëpp ñuy daanu, taxul ñu dellu ginnaaw ba ñu am li ñu bëgg. Kon dafa mel ne xalaat boobu it moo nekk ci Baay Faal yi, jiit taxaw rek ak pas-pas ak yitte ak fit ak njàmbaar ba am ba sëñ bi am li mu bëgg. Naka jëkk xam ne ne Baay Faal yi loolu lañ teg ci seen kanam, te loolu lañu gis itam. Dafa yàq liggéey nag ak waxtaane gi darul mën a ñàkk, ndax mbir buñ bëggee muy dox dañ koy waxtaane, di ko gën a teg ci yoon moom war a tege, mooy tax muy gën di dox. Loolu lay jëriñ, waaye taxawutoon, yàquwutoon. Waaye nag ginnaaw doomu aadama dafa aje fàttali, ajewoo daggi, kon lii moom baax na ci lool. Leen dégg itam dal na xel lool, am nañ ci ak rafet njort lool ci ne sa sunu borom dana defal liñ bëgg. Waaye nuy ñaan nag muy Sëriñ Muntaxa mi sàmmul war mi ak Sëriñ Amdi mi jiite liggéey bi, ñu yàgg ci seen kanam lool ak wér, ak Sëriñ Basiru mii di seen ndaw, ñun ñëpp nu nekk ak wér ak mucc ba mën leen defal liñ bëgg nañ ko bëggee. Kon ngir bañ a guddal, maa ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di tàggu ñëpp, bàyyi sëñ bi mu àggale, mu leeral li mu war a leeral lépp. Waaye ñu xam ne li ci am solo moom mi ngi fi ak Pastef ak njàmbaar ak dogu ba sëñ bi am li mu bëgg. Kon yàlla nañ ci tajeeg tawfeexi sëriñ bi ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha
Si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha
ñu fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf,
ñu fiy jëmmi Serigne Touba tey si kaw suuf, nu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak kàttan ba yéene ji mu sumb fi liggéeyal Serigne Touba.
ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak kattan ba yéene ji mu somb ci liggéey Serigne Touba. Barki démb rek dégg naa mu wax ko
Barki démb rek déggaat naa mu wax ko
bi mu toogee ak ñi ma àndaloon
bi mu toogee ak ñi mu àndaloon ñu seq liggéeyub jumaa ji.
ñu seq liggéey jumaa ji. Man la ma waxoon rek, bu ñu ko mën def wurus wala ñu jëf ko jamaa dañ ko def.
Mu ni la ma waxoon rek, buñ ko mënoon a def wurus wala ñu def ko jamaa dan ko ko def.
Kon ku xam sëñ bi fi mu toll ak fi ni mu àggee ci boroomam ak ni mu gën a dogoo ci liggéey Sëñ Tuubaa,
Kon ku xam sëriñ bi fi mu toll ak ni mu àgge ci boroomam ak ni mu gën a dogoo ci liggéeyal sëriñ Touba, ku ne ci gannaawam amoo wenn lay.
ku ne ci ginnaawam amoo wenn lay. Kon nañ ko ñaanal suñu borom bàyyi ko
Kon nañ ko ñaanal suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ndax moom ku ko xam ku ne xam na ne
mu yàgg fi lool. Ndax moom ku ko xam ku ne xam na ne noo gi doyuwu ko dara
noo gi doyewu ko dara lu mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba.
lu may jaamu Yàlla te liggéey Sëñ Tuubaa. Mas sama nettali ci kàddoom
Sëriñ bi nee na mas na koo nettali ci ay kàddoom, yàgg na, booba nekkagul sëriñ Touba.
yàgg na boobu nekk ko Sëñ Tuubaa. Nee na ma keroog ba nga ko ne Sëñ Moussa Bassirou wàcc na,
Nee na kero ban ko nee sëriñ Moustapha Bassirou wàcc na,
nee daa ñëw ba agsi ci moom
nee na daa ñëw ba agsi fi moom
ba gis jëmm ji, ne ko jekk naa de
ba gis jëmm ji, ne ko jekk naa de
ànd yow fekk si la fi nga ne,
ànd ak yow fekk si la fi nga ne, waaye jekk naa itam toog fi ngir liggéeyal sëriñ Touba.
waaye jekk naa itam toog fi ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Moom foofu rek la ne.
Nee na moom foofu rekk la ne.
Nee na muy yëkkati kàddu nuyoo
Nee na mi ngi yëkkati kàdduy nuyoo
li ma ko waxee,
ni mu ko waxee sëriñ bi, ni mu ma ko waxee, kàdduy cant rek ak ngërëm
kàddu cant rek ak ngërëm jëme ko ci Sëriñ Amdi Xadi
jëme ko ci sëriñ Amdi Xadi
mi nga xam ne moo fi jëm Cheikh Ibrahima ci kaw
Mi nga xam ne moo fi jëmmi maam Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf.
Sëriñ Mountakha ne ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Sëriñ Muntaxa nee na mi ngi koy sant bu baax a baax.
Cant ak ngërëm ak ñaanal képp lu ko amee, ndax ak njàmbaaram li ma ko dégg ci làmmiñam
Nee na cant ak ngërëm ak ñaanal képp la ko amee. Ndax ak njàmbaaram. Ne li mu dégg siw làmmiñam.
mënuma ko lim.
Nee na moom mënu koo lim de.
Xam naa fa ma ko tegu
Nee na xam na fam ko teg moom sëriñ Bass.
ndax yaakaar ji mu am ci moom,
Nee na xam na yaakaar jim am si moom.
ndax li ñëpp xam ci moom rek
Ndax li ñi lépp xam si moom, moom la xam si moom.
moom la xam ci moom. Maa ngi fàttaliku
Sëriñ bi nee mi ngi fàttaliku
yoon wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mujj Njaaréem
yoon wa Cheikh Modou Lamine Baara mujjee njaareem di séentu si weer wi ñëw si sëriñ Muntaxa.
di séntu si weer wi ci Sëriñ Muntaxa. Keroog ba muy dëpp Sëriñ Muntaxa moo ko wax ne ko
Kero ba muy dëpp, sëriñ Muntaxa moo ko wax ne ko sëriñ Amdi dey mënoo faa ñàkk jaar.
Sëriñ Amdi mënoo fa ñàkk jaar, keroog ñoo ànd.
Kon kero noo ànd.
Fekk na Sëriñ Amdi nga doon bëgg a ñëw.
Te fekk na kero sëriñ Amdi di bëgg a ñëw.
Kon nag loolu seen diggante ñoom ñaar la ma ci seere woon
Kon loolu seen diggante ñoom ñaar, nee na lam sa seere woon rek lu xóot la,
lu xóot la, waaye dalal na am xel.
waaye dalal na am xel.
Sëriñ Tuubaa nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk di jëm Sëriñ Tuubaa,
Cheikh Modou Muntaxa nekk fi di jëmmi sëriñ Touba,
Sëriñ Amdi Xadi nekk di jëmmi Cheikh Ibra,
sëriñ Amdi Khady Fall nekk fi di jëmmi Cheikh Ibra Fall.
dalal na xel yoon.
Nee na dalal na xelu yoon wépp.
Kon nag dañuy ñaan
Kon dañuy ñaan
liggéey yi mu somb yëpp yàlla na sotti ci seen loxo ba yenn liggéey toppaat, ndax suñ borom kat mooy def ak a dindi, te mën na lu suuf, mën na lu ko, te ñëpp ko yéene nag, murid yëpp ko yéene.
liggéey yi nu sumb yépp yàlla na sotti ci seen loxo ba yeneen liggéey toppaat si. Ndax suñ borom kat mooy def ak a dindi, te mën na lu ko ëpp, te ñépp ko yéene, murid yépp ko yéene.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nag
Sëriñ Cheikh Abdou Latif mii nag nee na ñu ngi koy sant bu baax.
ñu ngi koy sant bu baax, sant tibb suñu xol,
Nee na cant gu mu tibbe ci xolam moom sëriñ Bass.
ndax li tax waxuma la sax boole gi ma suñ boole moom,
Nee na li tax, nee na waxut sax boole gi ko sëriñ bi booleeg moom, waaye li sëriñ Muntaxa di wax naan pësteef rek mooy li ma mënta ñàkk ci nit.
waaye li Sëriñ Muntaxa di wax naan positif rek mooy li ma mënta ñàkk ci nit, bu ci xasee ba ne la ci lépp baax na.
Bu sa xasee ba ne la sa des lépp baax na.
Waaye moom de ku ko xam xam naa dafa nuuru sëñ bi ci positif bi ak yitte yi, nga xam ne jotaay bi metti na ci moom, te ma nga xëyoon ci daayira yi ak ca Tabaski, waaye boo ko gisee yow sax da ngay am kersa, da ngay am kersa ci positif bi ak xaal bi mu toll.
Waaye moom de ku ko xam, xam naa dafa nuru sëriñ bi ci pësteef bi ak yitte ji. Nga xam ne jotaay bi metti na ci moom. Ma nga xëyoon sa daayira ya ak sa tabaski ya, waaye boo ko gisee yow sax da ngay am kersa, da ngay am kersa ci pësteef bi ak xaal jim toll.
Kon dañ koy ñaar moom itam yal na ko suñu moom dëbb kattan
Kon dañ koy ñaanal moom itam, yàlla na ko sun borom dëpp kàttan ak wér ak gudd fan ba liggéey bii ñu yàgg koo ànd te yàgg koo ànd ak sëriñ bi te daje seen ngërëmul sëriñ Touba.
ak wér ak gudd fan ba liggéey bii ñu yàgg koo ànd, ñu yàgg koo ànd ak sëñ bi te day cee ngërëm Sëñ Tuubaa. Di teg nuyoo bi nag ci loxo Sëñ Saliou
Di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Saliou mi nga xam ne moo fi teewal sëriñam di ak mboolem rakkam yépp ak doomam yépp, di ko yóbbante ak cant bu baax ci sëriñam di.
mi nga xam ne moo fi teewal sëñ bi ak mboolem rakkam yëpp ak doomam yëpp, di ko yóbbante cant bu baax ci sëñ bi, ndax xam ngeen ne ci ay bis bii rek bu ko sëñ bi sante sikkar si bisu sikkur laay
Ndax xam ngeen ni ci ayu bis gii rek bi ko sëriñ bi sante bisu Sikrulaa bi, ñëw na ci sëriñ bi te xam ne tële na ko,
ñëw na ci sëriñ bi te xam ngeen ne tëli na ko, waaye nag mënatutoon toog te gisu ko.
waaye mënatutoon a toog te gisu ko.
Kon muy jotaay boo xam ne mën naa defar àdduna sépp.
Kon muy jataay boo xam ni mën naa defar àdduna sépp.
Kon dañ koy ñaanal di la yóbbante ci moom, ndax moom day jàmbaar lool,
Kon dañ koy ñaanal, di la yóbbante ci moom sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou nee na da ngay jàmbar lool, ndax xam nañ ni coono yi bari na, waaye lu agsi rek nga ne sa kanam.
ndax xam nañ ne coono yi bari na, waaye lu agsi rek yéen ci kanam. Loolu nag seen maam leen ko fàggul, ndax njabootu Seex Ibra moom ni ñuy dunde doomu aadama attan ko.
Nee na loolu seen maam leen ko faggul, ndax njabootuk Cheikh Ibra moom ni nuy dunde doomu aadama attanu ko.
Wóor na ma ne fàggute fu seen maam la, ndax kenn ku bokk ci moom
Wóor na ma ni pàggu teefuk seen maam la, ndax kenn ku bokk ci moom
koo xam ne li nga bëgg ci moom niwu ci moom
koo xam ne li nga bëgg ci moom niwut ci moom nekku ci.
nekku ca, loolu tawfeex la.
Kon loolu nag tawféex la.
Ma sa dégg Sëriñ Muntaxa seere ko bu yàgg
Ne dafa mas a dégg sëriñ Muntaxa seere ko bu yàgg ne Baay Faal moom
ne Baay Faal moom ni leen Yàlla bindee mooy nit ku amul dara, ndax koo xam lu mu am joxe ko, dangay xool ndigal yi ni muy jegee,
ni leen Yàlla binde mooy nit ku amul dara, ndax koo xam ne lu am joxe ko. Da ngay xool ndigal yi ni muy jegee, boo koy jottali sax da ngay am kersa,
boo ko jottali sax dangay am kersa, waaye nag dangay xam ne la Sëriñ Saliou waxoon
waaye da ngay xam ne la sëriñ Saliou waxoon rek, liggéeyal sëriñ Touba du ma si yërëm kenn, ngir xam la ko sëriñ Touba di faye.
liggéey Sëriñ Tuubaa du ma ci yërëm kenn ngir xam la ko Sëriñ Tuubaa di fay, ndax moom mii ñuy waxtaane sax di Cheikh Ibra xam ngeen lam dajaloon Sëriñ Tuubaa,
Ndax moom mii nuy waxtaane di Cheikh Ibra Fall, xam ngeen lam dajaloon sëñ Touba, waaye xam ngeen li ko sëriñ Touba fayee.
waaye xam ngeen li ko Sëriñ Tuubaa fay. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa rek am solo.
Kon liggéeyal sëriñ Touba rek am solo.
Kon ku Yàlla defal tawfeex ba sab xol dara nekku ci loolu liggéey Sëriñ Tuubaa, war ngaa sant sa borom bu baax, ndax loolu suñu borom a koy def.
Kon ku Yàlla defal tawféex ba sab xol dara nekku su lu liggéeyal sëriñ Touba, war ngaa sant sa borom bu baax, ndax loolu suñu borom a koy def.
La sëñ bi daa wax naan bu leen ma gërëm, gërëm leen law bi, bu leen ma xarab, xarab leen law bi, ndax jëmu ju ne Yàllaa ko sàkk ni muy kaw law bi di yette këll bi
La sëñ bi daa wax naan bu leen ma gërëm gëwram leen lawbe bi, bu leen ma xarab xarab leen lawbe bi, ndax jëmm ju ne Yàllaa ko sàkk Ni lawbe bi di yette këll bi.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Këll bi mu fi indi rek.
Këll bi mu fi indi rek.
Laa la mën a dugal.
Laa la mën a dugal.
Kon nag.
Kon nag.
Nañ santaat bu baax.
Nañ santaat bu baax.
Te xam ne.
Te xam ne.
Bu amee tawfeex yi.
Bu nu amee tawfeex yi.
Sëñ bi yónni ñu ci yéen.
Sëriñ bi yónni nu si yéen.
Ci liggéey Sëñ Tuubaa
Si liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii.
Amul dara lu ñu ko gën a neex.
Amul dara lu nu ko gën a neex.
Te fu mu ko defee nag.
Te fu mu ko defee nag.
La seen maam Cheikh bi waxoon rek.
La sunu maam Cheikh Fall waxoon.
Ba ko sëñ bi yónnee ci moom ne ko nee ko.
Ba sëriñ bi yónnee si moom ne ko nee ko.
Boo dafa wéru Sëñ bi ne ko nee ko wàcc naa ko.
Booba dafa wérutoon. Sëriñ bi ne ko nee ko wàcce naa ko.
Mu noppalu.
Na noppalu.
Ndax nee ko li ko dal lépp.
Ndax ne ko li ko dal lépp.
Coono yi.
Coono yi.
Liggéeyal ma rek ko teg.
Liggéeyal ma rek moo ko ko teg.
Cheikh bi ne ko.
Cheikh Ibra Fall ne ko.
Moo ma njëkk a xëy ci liggéey yonent bi.
Moo ma njëkk a xëy si liggéeyu yonent bi.
Te ba nëgë ni wàccu.
Te ba nëgë ni wàccagul.
Li fi wàccu du ma.
Li fekk wàccagul du ma wàcc.
Kon yéen itam.
Kon yéen itam.
Foofu rek ngeen ne.
Foofu rek lañ ne.
Ndax Sëñ Muntaxa ku ko xool.
Ndax Sëriñ Muntaxa ku ko xool.
Dama naan ku nekk ci ginnaawam.
Dama naan ku ne si ginnaawam.
Amoo wenn lay.
Amoo wenn lay.
Te yéen li ngeen nekk.
Te yéen li ngeen nekk.
Dara lu ko gën a wóor amul.
Dara lu ko gën a wóor amut.
Ndax seen lépp jox ngeen ko.
Ndax seen lépp jox ngeen ko sëriñ bi.
Ba deseel leen ci dara.
Ba deselu leen ci dara.
Te la sëñ bi daal waxoon rek.
Te la sëriñ Abdou Lahad waxoon rek.
Julli baax na naam.
Julli baax na naam.
Woor baax na naam.
Woor baax na naam.
Natt ak asaka baax na.
Natt asaka baax na naam.
Waaye lépp nag.
Waaye lépp nag.
Li ko gën a wóor.
Li ko gën a wóor.
Mooy liggéey Sëñ Tuubaa.
Mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ndax julli gee koor gi.
Ndax julli gee koor gi.
Mënees koo ñàkk a def.
Mu ne su ko ñàkk a def.
Ñun ñii.
Ñun ñii.
Ndax dañu ko sant.
Ndax dañu ko sant.
Waaye lu ci ne.
Waaye lu si ne.
Wóor nañu na ko suñ borom diglee defee
Wóor nañu ne ko suñu borom diglee defe ko ko na.
Liggéey Sëñ Tuubaa bi nag.
Liggéey Sëñ Tuubaa bi nag.
Li ngeen di daj yéen.
Li ngeen di daj yéen.
Ku ko xam.
Ku ko xam. Dana xam ne lu Sëñ Tuubaa nangu la.
Kon nag ñu ngi leen sant bu baax.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Lii ngeen tàmbaliwaat itam.
Lii ngeen tàmbaliwaat itam.
Mu liggéey ndigal leen sëñ bi joxoon.
Mooy ndigal leen sëñ bi joxoon.
Ci sàmm war may dëkk Ngeen xam ne dara jiitu ko ci ndigal.
Si sàmm war mooy dëkk bi. Nee nañ xam ni dara jiitu ko si ndigal yi.
Li weesu li muy baax baax baax.
Li weesu li muy baax baax baax.
Lii ko war a jiitu.
Nee na lii ko war a jiitu.
Ndax dëkk bi kat.
Ndax dëkk bi kat.
Sëñ Tuubaa dafa fekk ab got.
Sëñ Tuubaa dafay fekk ab got.
Fu dara nekkul.
Fu dara newut.
Nit yàlla yëpp bëggoon.
Nit yàlla yëpp bëggoon ko.
Suñ borom fay, suñ borom jox ko ko.
Suñ borom jox ko ko.
Pàkk bi tànn boppam sëriñ bi.
Pàkk bi tànnal boppam sëriñ bi.
Sëriñ Tuubaa am lu taxoon mu sanc ko.
Sëriñ Tuubaa am lu taxoon mu sanc ko.
Sanc ko woon.
Sanc ko woon.
Ni mu ko waxe woon.
Ni mu ko waxee woon.
Cheikh Modou Fadil waxe woon.
Ni ko Cheikh Modou Fadel waxee woon.
Ngir dabu fi ay maam.
Ngir dabu fi ay maam.
Wala leneen.
Wala leneen.
Da ko sanc.
Da koo sanc.
Ngir jaamu yàlla.
Ngir jaamu yàlla.
Ak daw nit ñi.
Ak daw nit ñi.
Yàlla def nag.
Yàlla def nag.
Mu taalif fi xasida Matlabul Fawzayni.
Mu taalif fi xasida Matlabul Fawzayni.
Moom lañu tuddee làkku Tuubaa.
Moom la ñuy tuddee làkkub Tuubaa.
Mboolem lu mu fi bëgg.
Mboolem lu mu fi bëgg.
Mu ñaan ko.
Mu ñaan ko fi.
Mboolem lu mu fi bañ.
Mboolem lu mu fi bañ.
Mu bind ko ci.
Mu bind ko sa.
Loolee rek la ñi ko fi nekkal di sàmm.
Loolee rek la ñu ko fi dekkal di sàmm.
Ndax dafa wax ci Matlabul Fawzayni ne.
Ndax dafa wax ci Matlabul Fawzayni ne.
Waj'alhu maskana.
Waj'alhu maskana.
Xuruuji min zulam.
Xuruuji min sulam.
Lin nuuri.
Li noori.
Wakfi anhu kulla man zalam.
Wakfi an kulla man salam.
Waj'alhu da'ban.
Waj'alhu dabban.
Maskana ittibaa'i.
Maskani tibaayi.
Li sunnatin.
Li sunnati.
Laa maskana ibtidaa.
Laa maskani tidaayi.
Waj'alhu yaa rabbi.
Waj'alhu yaa rabbi.
Ahabba maskani.
Ahaba maskani.
Fi ardina.
Fi ardina.
Laka walil maahi sani.
Lakka walil maahi sani.
Wa tahmi daariya.
Wa tahmi daariya.
Anil fujuuri.
Anil fujoori.
Wal fisqi.
Wal fisqi.
Wal baatili.
Wal baatili. Fi duhóori.
Loolu mooy li ñuy fàttali.
Loolu mooy lii nuy fàttaliwaat.
Mooy na nga aar sama dëkk bi.
Mooy na nga aar sama dëkk bii.
Nit ñu bon ñi.
Si nit ñu bon ñi.
Ak kàccoor.
Ak kàccoor yi.
Ba mel ni ma bëgg.
Ba mel ni ma bëgg.
Kon nag loolu.
Kon nag loolu.
Ba ko sëñ bi bindee rek.
Ba ko sëñ bi bindee rek.
Lañ xam ne loolu mënu fee ñàkk am.
Lañ xam ni loolu mënu fee ñàkk am.
Waxaat na it ne.
Waxaayit ni itam.
Wa maskani.
Wa maskani.
Salli minal fujjaari.
Salli minal fujaari.
Wamnun alal ahli.
Wam na alal ahli.
Bimaa in jaari.
Bi ma in jaari.
Kon ndox moom ñu yaakaar di ko bëgg.
Kon ndox moom mii nu yaakaar di ko bëgg.
Bëgg mu doy ci dëkk bi.
Bëgg mu doy si dëkk bi.
Nañ xam ne balaa mën a am.
Nan xam ne balaa mën a am.
Salli minal fujjaari.
Salli minal fujaari dafa am ba noppi.
Loolu nag ci seen loxo la ko sëñ bi.
Loolu nag si seen loxo la ko sëriñ bi teg.
Yéen Baay Faal.
Ñun Baay Faal yi.
Waaye nag taalibe Sëñ Tuubaa yëpp la ko sant.
Waaye nag taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp la ko sant.
Waaye kon.
Waaye kon.
Ku ñu agsi ci yow itam.
Ku nu agsi fi yow itam.
Nga xam ne ak yàq taxu leen a jóg.
Te nga xam ne na nga xam ne ak yàq taxu leen a jóg.
Bañ amagul ndigal.
Ndax ban amagul ndigal.
Kenn mësu leen dégg.
Kenn mësu leen see dégg.
Ci seen tool lañ nekk.
Ci seeni tool lañ ne.
Ak liggéey Sëñ Tuubaa.
Ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Boolewuñ ci dara.
Boolewuñ ci dara.
Kon buñ duggee ci lii nga xam ne day nuru jaxasoo nit ñi.
Kon buñ duggee ci lii nga xam ne day nuru jaxasoog nit ñi.
Nit ñi nañ xam ne.
Nit ñi nanu xam ne.
Ku ñu agsi ci yow ndigal leen fa indi.
Ku nu agsi fi yow rek ndigal leen fa indi.
Ndax loolu dafa ànd ak àdduna.
Ndax loolu dafa ànd ak àddina.
Ndax suñu borom mi sàkk ñëpp.
Ndax sunu borom mi sàkk ñëpp.
Bu ko neexoon.
Bu ko neexoon.
Walaw bu ko neexoon li wax ne walaw shaa.
Li mu wax ni walaw shaa.
La hadaynaakum ajma'iin.
La hadaynaakum ajmahin.
Bu ma neexoon ñëpp jub.
Bu ma neexoon ñëpp jub.
Ñëpp tegu ci yoon.
Ñëpp tege ci aw yoon.
Yàlla bind noonu àdduna.
Ndax yàlla moo bind noonu àdduna.
Moo tax yonent yi mu daa yónni.
Moo tax yonent yi mu daa yónni.
Wala xad jaatum.
Wala xat jaatum.
Rusulunaa bil bayyinaat.
Rusulunaa bil bayyinaatim.
Ak rusuluhum bil bayyinaat.
Ak rasulum bil bayyinaat.
Mooy yu mel nii.
Mooy yu mel nii.
Mooy di fàttali nit ñi.
Mooy di fàttali nit ñi.
Di leen wax li baax.
Di leen wax li baax.
Ak di leen tere li bon.
Ak di leen tere li bon.
Loolee rek.
Loolee rek.
Yonent bu fi mas a ñëw.
Yonent bu fi mas a ñëw.
Bu ko neexoon.
Bu ko neexoon.
Suñ borom day wax kun fayakun rek.
Suñ borom day wax kun fa yakkoon rek.
Ñëpp jubandoo.
Ñëpp jubandoo.
Kon nañ xam ne loolu.
Kon nañ xam ne loolu.
Mook àdduna ñoo ànd.
Mook àddina ñoo ànd.
Yebalu fi ay jinne.
Yebalu fi ay jinne.
Yebalu fi ay malaayka.
Yebalu fi ay malayka.
Ay doomu aadama la fi yebal.
Ay doomi aadama la fi yebal.
Muy yonent yi.
Ñuy yonent yi.
La daa sànq nit ñi rek.
La daa sànq nit ñi nag.
Mooy lañ daa wax rek.
Mooy lañ daa wax rek.
Mooy li ñuy wax ba léegi.
Mooy li ñuy wax ba léegi.
Xanaa ñi ngeen di tudde ay yonent.
Xanaa ñi ngeen di tudde ay yonent.
Ñooy dem ci marché yi.
Ñooy dem ci marché yi.
Di jaay.
Di jaay.
Ak a jënd.
Ak a jënd.
Di takki soxna.
Di takki soxna.
Mel ne nit ñi.
Mel ne nit ñi.
Suñu borom tontu leen ne leen.
Sunu borom tontu leen ne leen.
Qul law kaana.
Qul law kaana. Fil ardi malaykatun.
Yamshuuna.
Yamshuuna.
Mutma'inniina.
Mutma'inniina.
La nazzalna.
La nazzalna.
Alayhim mina samaa'i.
Alayhim mina samaa'i. Malakan rasula.
Am na feneen fu mu waxee.
Am na feneen fu mu waxee ni.
Walaw ja'alnaahu rajulan.
Walaw jaxalnaa rajulan.
Walaw daa wax ne.
Daa wax ni.
Bu fekkoonte ne.
Bu fekkoonte ne.
Ñi ma fi wàcce ay malaayika
Ñi ma fi wàcce ay malayka leen.
Ay malaayika laa fi wàcce.
Ay malayka laa fi wàcce.
Waaye bu fekkee ay nit laa fi wàcce.
Bu fekkee ne ay nit laa fi wàcce.
Ay nit laa fi wàcce.
Ay nit laa fi wàcce.
Kon lii leen sëñ bi di doxloo.
Kon lii leen sëriñ bi di doxloo.
It xalaat yi ngeen ci am.
Xalaat yii ngeen ci am.
Murid yëpp ci war tàbbal seen.
Murit yépp si war a tàbbal seenu ñaq.
Ndax mbir la moo xam ne.
Ndax mbir la moo xam ne.
Waxi kese, waxi kese lijjanti.
Waxi kese lijjantiwu ko.
Faw.
Faw.
Nii ngeen ko xalaate.
Nii ngeen ko xalaate.
Musuma leen ko wax ne.
Nee na mësuñu ko wax de.
Waaye naka jëkk.
Waaye naka jëkk.
Xamoon naa balaa liggéey bi àgg fa mu jëm.
Xamoon na ni balaa liggéey bi àgg fa mu jëm.
Da ngeen koy def ne liggéey yi ngeen def.
Dañu koy def ne liggéey yi nu def.
Mooy ñëpp di sasu.
Mooy ñëpp di sasu.
Di dajale.
Di dajale.
Ndax oto yi gën a mën a yokku.
Ndax oto yi mën a yokku.
Li ñu war a def ñu mën koo gën a
Li ñuy war a def nu mën koo gën a def.
Kon nag.
Kon nag.
Te dëkk bi.
Te dëkk bi.
Xam ngeen ne.
Xam nañ ni.
Boo ko Sëriñ Tuubaa di sanc.
Ba ko Sëriñ Tuubaa di sanc.
Ak ñam ko àndaloon.
Ak ñam ko àndaloon.
Loola néew na nga dégg ci.
Loola néew na nga dégg si.
Koo xam ne def na ko lu dëppoot ak li dëkk bi laaj.
Koo xam ni def na fi lu dëppawut ak li tëgg bi laaj.
Waaye nag dëkk bi daa dem ba doonum réew.
Waaye nag dëkk bi daa dem ba doon am réew.
Dem na ba am na ñoo xam ne.
Dem na ba am na ñoo xam ni.
Doonuñ sax ay Sénégalais.
Doonuñu sax ay sénégalais.
Te bari nañ fi lool.
Te bari nañ fi lool.
Ñëw ci dëkk bi.
Ñëw si dëkk bi.
Ñooñu xam nga ne.
Ñooñu xam nga ni.
Li sëñ bi daa naa xet Sëriñ Tuubaa sax xeeñu.
La Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne xetuk Sëriñ Touba sax xeeñu leen.
Kon faw jubbanti gi du mën a Jubbanti nag du neex.
Kon faw jubanti gi du mën a ñàkk. Jubanti nag du neex.
Te ka néew ci jub.
Sa ka néew si ak jub.
Waaye jub gi rek.
Waaye jub gi rek Mooy la am solo.
Mooy la am solo. Ko sëñ bi daa waxee.
Boo ko loolu la ko sëñ Abdou Lahad daa waxee.
Ndax loolu rek la suñu borom bëgg ci doomu
Ndax loolu rek la suñu borom bëgg si àdduna doomu aadama.
Yitte ji ngeen ko joxaat.
Kon yitte jii nu ko joxaat.
Sëriñ bi ngeen koy ànd ak yéen bu baax.
Sëriñ bi mi ngi koy ànd ak nun bu baax.
Ni ngeen ko waxee itam.
Te nii nu ko waxee itam.
Bu ñu àggee daañu ko leeral.
Bu nu àggee daanu ko leeral.
Yitte ji ci Sëriñ am di am.
Yitte ji si sëriñ am di am.
Ndax keroog ba mu fa ñëwee.
Ndax keroog ba mu fa ñëwee.
Fekk na sax ma waxoon ko.
Fekk na sax sëriñ bi waxoon ko ko.
Waaye sëriñ bi waxaat na ko.
Waaye sëriñ am di waxaat na ko.
Leeral ko.
Leeral ko.
Lim bi mu yëkkati.
Lim bi mu yëkkati.
Bëgg ko ànd ak bokk taalibe bi yëpp.
Bëgg koo ànd ak taalibe yëpp.
Ngir bëgg li sëriñ bi am ci dëkk bi.
Ngir bëgg li sëriñ bi am si dëkk bi.
Te li sëriñ bi bëgg moom.
Li sëriñ bi bëgg moom.
Ni ngeen koy waxee yéen rek.
Ni nu koy waxee nun ñii.
Dara mënu ko tee am.
Dara mënu koo tee am.
Kon yàlla nañu yàlla boole dimbali.
Kon yàlla na nu yàlla boole dimbali.
Bañ bokk ci.
Ban bokk si ñay fexe ba loola am. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.